بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di jottali ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Kàddu yoo xam ne mi ngi ko jëme ci ñim bokkal daaray Cheikh Mouhamadul Bachir, ci kàddu yim waxoon ci ginnaaw mu jëm ci jumaa ji ci péncam Daaru Minam. Daf leen a waxoon daa bëgg benn panu safar ñu yóbbu caabi yi jébbal ko Cheikh Mouhamadul Lamine mi fi nekkal Serigne Touba, boole ko addiya ju toll ne liñ def ci jumaa ji mbaa sunu kem kàttan, ngir mu jotal nu jumaa ji ci ndigal. Waaye da koo seet feek màggal xat ci lool, mu bëgg ñu waajal ko diggante màggal ak gàmmo. Koo xam ne déggoon nga ndigal li te joxe goo woon, nga góor góorlu ba balaa màggal nga joxe. Ku joxe woon itam te mën a ndàbbat nga ndàbbat balaa booba. Sëriñ baa ngi nuyu ñépp di gërëm ñépp. Nee na mi ngi ñaan ci màggug sunu boroom mu gàttandunu ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii ban am ci lu kawe sunu njort. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.